Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma baad, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuuri muxdasatuha wa kulla muxdasatin bid'a wa kulla bid'atin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar. Ñoo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di ko jéggal sunuy bàkkaar, di ko musul sunuy ñaawtee fi jëf, di seede ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Borom bi tabaraka wa taala, di seede ne moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu yi mooy ay waxam moom Borom bi tabaraka wa taala. Li mu wax rekk di dëgg, ba wax ju wuuteeg waxam ay neen la. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di la mu tànnoon ci diine ji, jaaroon foofa, moo xam ci wàllu pas-pas la, wala ci wàllu jaamu Yàlla la, wala ci wàllu mu mënti doon ci diine, loola rekk di njub. Ba lépp lu wuuteeg la mu jàngale moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la ñu tuddee ak réer. Te nee na li gën a bon ci mbir yi mooy yi ñuy sos gannaaw di ko tuddee diine, te moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko woon, jàngalewu ko, loolu la ñu tuddee bidaa, te sawra la yóbbu boroom, waliyaadu billah. Di dellu si jataay yi, di jataay yi seetantal téere Borom bi tabaraka wa taala, ñu nekkoon ci saar wi di suratu Qad Sami'a ba léegi, suratu Qad Sami'a Allah, taxoon ci laay 11, ñu tàmbale tey neexee Borom bi tabaraka wa taala. A'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim. Ya ayyuha alladina aamanuu idaa qiila lakum tafassaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsaxi llahu lakum. Wa idaa qiila inshuzuu fanshuzuu yarfaci llahu alladina aamanuu minkum walladina uutul ilma darajaat. Wallahu bimaa tacmaluuna xabiir. Yaa ayyuha alladina aamanuu idaa naajaytumu rasuula faqaddimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Daalika xayrun lakum wa athar. Fa in lam tajiduu fa inna Allaha gafuurun raxiim. Aashfaqtum an tuqaddimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat. Fa id lam tafcaluu wa taaba Allahu calaykum fa aqiimu alsalata wa Aatu zakata wa atiicu Allaha wa rasulahu. Wallahu xabiirun bima tacmaluun. Alam tara ila alladina tawallaw qawman gadiba Allahu calayhim ma hum minkum wala minhum wa yaxlifuuna cala alkadibi wa hum yaclamuun. Acadda Allahu lahum cadaaban shadiidan. Innahum saa'a maa kaanuu yacmaluun. Ittaxaduu aymaanahum junnatan fasadduu can sabiilillah falahum cadaabun muhiin. Lan tugniya canhum amwaaluhum wala awlaaduhum min Allahi shay'an. Ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiihaa xaaliduun. Yawma yabcasuhum Allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum wa yaxsabuuna annahum calaa shay'. Alaa innahum humul kaadibuun. Istaxwada calayhim ash-shaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Ulaa'ika xizbu shaytaan. Alaa inna xizba shaytaani humul xaasiruun. Borom bi tabaaraka wa taala yombale ci waxtu wi ci laayat yooyu ñu jàng léegi. Maqta bi ni Borom bi tabaraka wa taala jublu ak woote ba léegi ci ñi nga xam ne ñooy way gëm yi, ci bim ne: yaa ayyuha alladina amanu ida qiila lakum, ee yéen ñi gëm, ee yéen ñi gëm, ida qiila lakum, saa suñ leen waxee, saa suñ leen waxee, tafassaxu fil majalis, yaatalal leen, maanaam yaatal leen, yaatalante seen diggante ci toogaay yi ak jataay yi. Maanaam buñ toogee ci ab jataay, moo xam ci jàkka la wala ci jataay bu mënti doon, ñii di jullit ñi am ñu toog ba noppi, ñeneen ñëw bëgg a toog, ñuy yaatalante sunu diggante, xajalante ba ñi bëgg a toog daldi toog. Loolu mooy ida qiila lakum, bu ñu leen waxatee ne leen tafassaxu, maanaam yaatal leen jataay yi, fil majalisi, fafsaxu, na ngeen ko def, fafsaxu, na ngeen ko def, yafsaxillaahu lakum. Loolu saa su ngeen ko defee, Yàlla subhanahu wa taala defal leen ak yaatal, Yàlla subhanahu wa taala yaatalal leen. Loolu ak dige la ku Borom bi tabaraka wa taala dige ci jullit bi. Saa su sàmmonteeg ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla fay ko ci, te aljazaau min jinsil amal. Te yaatal gi Yàlla subhanahu wa taala dige da ko boyal. Yenn borom xam di wax ne yaatal ci lépp, Yàlla defal la ak yaatal ci lépp, Yàlla defal la ak yaatal ci lépp, ci loo xalaat rek. Yaatalal la ci sa xol, yaatalal la sa dundiin, yaatalal la ci lépp ci gàttal. Yafsaxillahu lakum. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala di wax ci laaya ji ne hada ta'dibun min Allahi li ibadihi almuminin. Lii ak yar la gu Yàlla subhanahu wa taala di yar, teggin la gu mu digal jaamam yi gëm. Ida ijtamacuu fi majlisin min majalisi mujtamacaatihim, saa suñu dajaloo ci jataay bu mënti doon ci seeni daje yi ñuy daje ñoom jullit ñi, waxtaaja bacduhum aw bacdu alqaadimin littafassuxi lahu fi lmajlis, saa soo xamee ne am na ñu ñëw wala fa ñu toog sax ñoom seen biir aajowoo nañ ak yaatalante ba ñépp mën a toog, wala aw nit dikk fekk nit ñi toog, amuñu fu ñu toog, te pourtant jataay bi bu ñu yaatalantee ñépp dinañ mën a toog. Fa inna min al adabi an yafsaxu lahu taxsilan li hada al maqsuud. Nee na bokk na ci ak teggin ñuy puus di yaatalante. Loolu lu ñu Yàlla subhanahu wa taala digal fii. Lenn si mufassiruun yi wax nañ li tax laaya ji wàcc ci jataay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni saxaaba yi daan toogee ak xër gi ñenn ñi daan xër ci jiitu ci jataay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di toog. Am ñoo xam ne bu ñu dikkee xëy na du ñu am fu ñu toog ci seenu xër. Am na ñoo xam ne fa ñu toog du ñu bëgg a bouger foofu. Ko defee fekk bu ñu yaatalante woon puus, ku nekk xool noo toogee, ñépp dinañ mën a toog jëriñu. Ni Yàlla subhanahu wa taala daal di wàcce laaya ji di ci digal jullit ñi saa suñu dajee ci ab jataay, moo xam jataay am la, maanaam fu mu mënti nekk, wala sax ci jàkka yi ak jumaa yi, kum bisu aljuma ñiy jiitu ci jumaa ji di toog, ñu fexe di toogee noo xam ne ñeneen ñi ku ñëw Di nga mën a toog, di nga am foo toog. Ñu defar toogin yi. Bu ñeneen ñëwee, ñu fexe di yaatalante suñ diggante, waaye ñu bañ di xatalante. Loolu lañu Yàlla subhanahu wa taala digal fii. Ba mu ko diglee, daldi si dige ne bu ñu defee loolu, Yàlla subhanahu wa taala defal ñu ak yaatal, yafsaxillahu lakum. Mu ne wa ida qiila nshuzu, te it buñ demee ba sàkku si ñenn ci yéen ne leen jóg leen, fanshuzu, jóg leen, te bu leen ànd ak rëy wala di bañ. Yenn saay xëy na jataay bi dina aajowoo ci defar toogin yi ak organiser nit ñi, ñu ne la waaw mbokk, jógal toogal fii wala puusal fii, kaay fii, ñu ne la jógal. Bu ne ah, du ma jóg de, fii maa fi jiitu, fii maa fi jiitu, du ma fi jóg. Loolu firees na ko unshuzu, ñu waxi ngeen jóg, fanshuzu, na ngeen jóg. Firees na ko it jóg goo xam ne jóg la jëm ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Saa suñu leen wooyee ci jaamu Yàlla comme julli ak yu mel noonu, na ngeen jóg dem julli ji. Al allaamatu as-Sa'di ne wa ida qila nshuzu ay irtafi'u wa tanaxaw, bu ñu leen ne jóg leen, puus leen, an majalisikum li xaajatin taarid, ci aajo boo xam ne moo ko waral, ñu ne la puusal wala jógal, fanshuzu, na ngeen jóg, ay fa baadiru lil qiyaami li taxsili tilka al maslaxa. Ndax nee na li jiitu loolu, moom al allaamatu Sa'di rahimahullah, loola ngay def yow jullit bi ci tënku ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, ci teggin wi, du la wàññi dara. Wa laysa dalika bi darrin lil jaalisi shay'an, du la lor, du la wàññi, bal da lay yokk, da lay yëkkati. Ndéem la la def loolool ngëm Yàlla moo ko waral, comme la mu teg ci laaya ji, ci yëkkati gi Yàlla subhanahu wa taala di yëkkati way gëm yi ak woroomi xam-xam yi, ci yarfa'i llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Ndax yeesaay ci jataay yu mel noona nit ki mën naa rëy, ñu wax ko defal lii, mu rëy ci loola, jàpp ne dañ koo suufeel, wala moom mu gis boppam ne gën naa yëkkatiku noona, war ma woon toog fii, fee laa waroon toog. Mu mel ni dafay junj ne liy yëkkati nit ki mooy ngëm Yàlla subhanahu wa taala ak xam-xam. Borom bi tabaraka wa taala ne yarfa'i llahu alladina amanu minkum, Yàlla subhanahu wa taala mooy yëkkati ci ay daraja, def leen ay boroomi daraja ñu kawe ci dayo. Ñan? Alladina amanu minkum, ñi gëm ci yéen, ñi ànd ak ngëm. Ak ñan? Walladina utul ilma, ak ñi Yàlla subhanahu wa taala jox xam-xam, muy woroomi xam-xam yi. Ñii la Yàlla di yëkkati darajaat, ay daraja la leen Yàlla di yëkkati. Wallahu bima taamaluuna xabiir. Te moom Yàlla subhanahu wa taala ku xam la mboolem la ngeen nekke ak lu mu sew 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 sew, rawatina yi nekk ci xol yi, ku ko xam la moom Yàlla subhanahu wa taala. Jeexantalu laaye ji di ngëneel gu borom bi tabaraka wa taala wax ci xam-xam ak li nga xam ne mooy ak ngëm, ne way ngëm yi ak woroomi xam-xam yi Yàlla subhanahu wa taala da leen di yëkkati, da leen di yëkkati ci ay daraja. Dañuy am ay daraja yu kawe fa Yàlla subhanahu wa taala ak ci nit ñi. Ne ko Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhu waxe woon, jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mësee laaj benn gouverneur am jóge woon Màkka, mu ne ko ba ngay jóge foofa, koo fa wuutal, maanaam ku la fa wuutu, koo fa bàyyi?
Mu jiite jullit ñi. Mu ne ko diw, mu ne ko diw, kooku du mawla, maanaam du woon ab jaam bu ñu gore, kooku naka la mën a jiitee nit ñi, nit ñi nangu ko? Mu ne ko kooku day ku mokkal téere borom bi la tabaraka wa taala, man ko am xam-xam la. Mu ne ah, loolu day boo ko waxee ma gëm ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne inna Allaha yarfa'u bi hadha alkitaabi aqwaman wa yada'u bihi axarin. Yàlla day moom mooy yëkkati aw nit ci alquran ji, maanaam ñi nga xam ne dañ koo mokkal, dégg ko, gëm ko, Yàlla da leen di yëkkati ci nit ñi, ñu tedd lañuy nekk, ñu Yàlla subhanahu wa taala yëkkati. Kon loola moo ko jox daraja jooji ba mu mën a jiite waa Makka, donte ne mawlaa lool, comme ni nga xamee ne Ata ibn Abi Rabah moo doon imam ca Makka ci wàllu aj, lu ñuy laajte ci masailil xaj kenn daanu laaj kenn ku dul Ata, te ab jaam la moom it, moom jaamit la woon. Te xam-xam mooy yëkkati nit ki ak ngëm Yàlla subhanahu wa taala. Ñaar yooyu Yàlla subhanahu wa taala dajale ko ci jeexantal laay ji: yarfa'i llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Al-allaamatu Sa'di ne fa inna alqiyaama bi mithli hadihi al umur min al ilmi wal iman, ndigal lu mel nii di ko taxawe dafay wane ak xam-xam, waaye dafay wane ak ngëm. Wallahu taala yarfau ahla al ilmi wal iman darajatin bi xasabi ma xassahum allahu bihi min al ilmi wal iman. Mu ne ndax Yàlla subhanahu wa taala mooy yëkkati woroomi xam-xam yi ak way gëm yi, di leen yëkkati ay daraja, kenn ku si nekkit selon fa nga toll ci ak ngëm ak fa nga toll ci xam-xam. Ci laay ji kon ñu gis ne borom bi tabaraka wa taala dafa digle, dafa joxe fii teggin, comme ni ñu ko waxee léegi, ci teggini jataay yi, teggin goo xam ne jullit ñi ko war a fonk. Waaye ñi nga xam ne ñoo ko firee wa ida qiila unshuzu, bu ñu digalee kenn ne ko jógal, fanshuzu, na ngeen jóg, ak la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis Ibnu Umar, muy xadis bu wér, xam ne al imam Muslim rahimahullahu taala solo na ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: laa yuqiimanna ahadukum arrajula min majlisihi thumma yaxlufuhu fiihi walakin tafassaxu wa tawassa'u. Bu kenn ci yéen di yëkkati moroomam ci ab jataay ba pare toog palaasam, maanaam nga ñëw ci ab jataay, fekk am na ku la fa jiitu, rawatina jataay yi nga xam ne amul palaasu kenn, ñëpp a ko bokk, lu su mel ni jàkka yi ak yu mel noonu. Nga ne ko diw jógal, mu jóg, yow nga toog palaasam. Mais loolu bu ko kenn def. Laa yuqiimanna ahadukum rajula min majlisi, bu kenn yëkkati nit ci barabam fa mu toog ba noppi, thumma yaxlufuhu fii, ba noppi di ko wuutu fa mu toogoon. Bu kenn def loola, waaye li ngeen di def mooy walakin tafassaxu wa tawassa'u. Nit bu ñëwee amul fu mu toog, gisul ne foofa amul fu mu toog, nañu yaatalante maanaam sunu biir ba mu am fu mu toog, waaye bu ñu yëkkati kenn. Bul xool kenn ci mbooloo mi ba yàpp ko lool rek ne ko jógal man ma toog, loolu bu ko def. Kon laay ji ñi ko firee ne kenn seen bu ñu ko nee jógal, liñ ci jublu, jubluwuñ ci ne ko jógal diw toog, jubluwuñ ci jógal diw toog sa place, déedéet. Waaye yenn saa yi mbir mi dafay aajoo nit ki jóg, ñu defaraat toogi ni yaatalaat ko ba ku nekk mën a toog, ñoom ñëpp ñu ku nekk mën a toog.
Waaye jubluwuñ ci ne diw yow jógal, yow diw toogal, déedéet. Loolu lañ ko tere ci sunna. Kenn amul droit di yëkkati kenn ci ab jataay boo xam ne moom moo ko fa jiitu ngir moom mu toog fa. Lu dul bu fekkee ne nit ki dafa toog ci barab, même comme jàkka yi nii, jiitu na, toog na sàppe bu njëkk bi, moom moo fa jiitu, toog na fa. Waaye ab aajo gaaral na ko, ab aajo gaaral na ko boo xam ne dafay génn rek wala dafay jóge foofu dem def ko ñëwaat ci diir bu gàtt. Kooku bu jógee foofu dem faj aajoom boobu ñëwaat, fa huwa axaqu bihi, moom moo gën a yeyoo foofu mu toogoon. Bu mu jóg rek yow nga ne saraax foofu, mu ñëw nga ne ko déedéet, amoo droit yëkkati ma, ndax danga maa fekk fii, déedéet. Beneen xadis ñëw na ci ne nit ki bu fekkee aajo da koo gaaral, mu dem defi ko ñëwaat, moom moo gën a yeyoo barabam boobu, nañ ko ko bàyyi, ndax ngant la, loolu ngant la ak nécessité moo ko yëkkati, nécessité moo ko yëkkati. Kazalika borom xam-xam yi dañ ci bàyyiloo xel ne leen ñenn ñi li ñuy def ci jàkka yi ak yu mel noonu it daganul. Dañuy tuddee al xajz, xajz fil masjid. Xëy na loolu sax bariwul fii nii, waaye boo demee ci mel ni Makka wala al masjid nabawi nga xam nit ñi dañuy xër lool te nit ñi dañuy bari, da gis koo xam ne fajar lay ñëw, bu jullee fajar ci foofu moo xam ne foofu la bëgg di jullee, maanaam premier sàpp bu njëkk boo lay mel noonu, day jël si jaadaam xaj ko, ni ñu waxeeti xaj sax, jàpp place, ni ñu koy waxeeti, maanaam mu jàpp place boobu pour bu tisbaaree bu ñëwee moom it foofu la jullee. Noonu la ñu def. Wala si jataay xam-xam yi nga gis borom jataay borom xam-xam yi, par exemple cheikh bi mu war a jàngale bu ñu jullee timis, waaye tàkkusaan lay ñëw, talabat ilmi yi jël si jaadaam lal foofu, teg fa dara, kii ko ba nga xam ne daal foofu kenn dafa toog. Bu toogoon sax ba cheikh bi commencé, muy jéggi nit ñi di jéggi nit ñi ñëw ba foofu soog faa toog. Loolu moom defee su ko, loolu kenn du ko def si jàkk, jàkk kenn du fa xaj. Yow boo xëree rek da ngay jiitu nga toog fa. Boo amee ngànt nag dem faju ko ñëwaat, loolu ngànt la. Amma nga xaj su ko yow daal toog sa kër ba heure bu la neex, wala ñun doxi say aajo, wala àjjuma ñu leen di jàppale ay place. Même fii Sénégal am na jàkka dañ koy def, ay kilifa àjjuma dañ leen di jàppale ay place réservé la, réservation la. Dañuy dem ba imam bi soog a ñëw, ñu ñëw lalle leen si jaada yi ne kilifa yi ñooy toog foofu. Hada laysa min al adab. Idan laay ji loolu lañ ci déggee. Mu teg ci yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen ñi gëm, ida najaytum rasula, saa su ngeen déeyanteeg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa, na ngeen jiital ab sarax ci loola, na ngeen jiital ab sarax balaa ngeen di dem di déeyanteeg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dalika xayrun lakum, loola moo gën ci yéen, wa athar, moo gën a laab, moo leen di gën a laabal. Lay ji boroom xam wax nañ ci li ko tax a wàcc ne jullit ñi dañ daan xër ci di ñëw ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di wéet ak moom ci déeyante. Kenn ku nekk bëgg ñëw rek wax ak moom, kenn ku nekk bëgg di ñëw di ko déey dara, di ko laaj dara, mu lay tontu, kenn ku nekk di ko def. Ba benn moment loolu yenn saa yi da doon gêné yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla subhanahu wa taala sas leen fii it leneen loo xam ne dina wàññi mbir mi, muy ne ku ko bëggati, da ngay saraxe ba noppi. Boo saraxee soogu ñëw, da nga am loo saraxe. Fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa, da ngeen jiital ab sarax ba noppi nga soog a am droit ñëw déyanteeg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la mbir mi wàññeekoo. Sinon ku jekk rek, ku jóg rek Dem wéet ak Yenente bi sallam, déyanteeg moom, keneen ki ñëw. Mu ne fa in lam tajidu fa inna Allaha gafurun rahim. Bu ngeen ko amul it, bu ngeen fekkee nag amuleen sarax booba, ngeen yëg ne moom Yàlla subhanahu wa taala kuy sàng sutura la, jéggalaakoon la, rahimun, yërëmaakoon la. Am ci boroom xam-xam yi, al-allaamatu as-Sa'di ash-Shinqiti rahimahullah, ne axiru hadihi al-aya nasixun lil ula, ne lii de Yàlla subhanahu wa taala da koo digle woon, après mu nasaxal ko, ndax ak ndigal la woon, te ak ndigal ak wareef lay firi. Mujjoon nekk lu war ci ku nekk. Boo amee masala wala nga bëgg a am loo laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay saraxe ba noppi. Gannaaw gi Borom bi tabaraka wa taala nasaxal ko, nasaxal ko, teggi atte boobu ci bam ne fa in lam tajidu, bu ngeen ko amul, fa inna Allaha gafuru rahim, Yàlla subhanahu wa taala jéggalaa koon la, yërëmaa koon la. Am ci borom xam-xam yi ñu ne aaya ba sa topp moo ko nasaxal, aaya ba sa topp moo ko nasaxal, te mooy ba mu ne ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqaat, ndax day diis ci yéen ngeen jiital ab sarax wala ay sarax, ngeen jiital ay sarax ci seen déyante yooyu ngeen bëgg a déyante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa id lam tafaalu, bu ngeen ko deful, taaba Allahu alaykum, Yàlla subhanahu wa taala nangul leen ak tuub. Bu boobaa fa aqimu salaa, na ngeen xër kon ci taxawal julli, wa Aatu zaka, ngeen di joxe li di azaka, wa atiu Allaha wa rasulah, te ngeen di topp Yàlla subhanahu wa taala ak ub yenenteem. Wallahu xabirun bima taamaluun, mu Yàlla subhanahu wa taala ku xam xel mbooleem li ngeen di def. Am ci borom am ñu ne bii moo nasaxal lële. Al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala wax ci laay ji ne ya'muru taala almuminina bissadaqa amaama munaajaati rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ta'diban lahum. Borom bi tabaraka wa taala dafa digal way gëm yi ci laaya ji ab sarax bu ñu war a def ci bu ñu bëggee déyanteeg Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yar leen. Ba léegi lii ab beneen yar la. Wa taaliman wa taadiman lirrasul sallallahu alayhi wa sallam, waaye ak njàngale la it ak màggal kii di Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam sonal googu ñu doon sonal Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi tabaraka wa taala bëgg leen xamal ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ku màgg la ci yéen, ba boo waree wax ak moom nga war a def lu rëy ngir mën a wax ak moom, muy sarax boobu. Fa inna hada taadim xayrun lilmuminina wa athar, te màggal googu ñu koy màggal moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, la shakka ne moom moo gën ci way gëm yi, moo gën a laabal seen xol yi. Lu wax ci laayu njëkk, xayrun lakum wa athar. Naam, mu ne wa taxsulu lakum altahaara min al adnaasi allati min jumlatiha tarku ixtiraami rasul sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam dina leen laabal ci tilim tilimu, maanaam ñàkk a respecté Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ay tilim tilimi xol la ak ñàkk a xam dayo Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wal adabu maahu bi kathrati al munajat, maanaam yenn saa yi nit ki ñàkk teggin ci bari gu mu bari di dem ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di déyanteeg moom. Ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lum la ubbil ubbil ay buntam ak lu mu wàcce wàcce boppam seen biir taxul, waaye warta tax ngeen bañ a xam ak dayoom ak màggal ngeen ko war a màggal. Ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yenn saay maanaam ku bari woon kersa la, ku bari woon kersa la ba du leen wax yenn yi, donte ne dina ko gêner, dina ko gêner. Borom bi tabaraka wa taala mooy mujj àddu, mooy mujj àddu ci jullit dina leen bu leen defati nangam ak nangam, ndaxte day Moom Yonente bi salaam da leen di rus, waaye Yàlla moom du leen rusa wax dëgg. La yastaxyi min alxaq. Comme la mu leen waxoon ci nañ daan dajaloo ci di lekk Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla terewu leen lekk ga, waaye mu ne leen saa suñu taajatee ñam bi na ngeen lekk te tasaaro, bu leen fa toog. Kaana yu'di nabiyya yastaxyi minkum wallahu la yastaxyi min alxaq. Toog boobu ngeen fa daan toog di fa yàgg kër Yonente bi sallam, mu bëgg a tëdd, imaginer, wala mu bëgg a dem defee ay kiyam, ñoom ñu toog fa rek di waxtaan. Mu ne leen bu ngeen lekk tee na ngeen tasaaro, ndax loolu daan na ko lor, mu am kersa ci yéen, te Yàlla amul kersa wax leen dëgg. Kon mu ne maanaam loolu moo gën a ànd ak laab ci ngeen màggal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu teg ci lan la ci teg? Naa mos topp. Alam tara ila alladina tawallaw qawman gadiba allahu alayhim ma hum minkum wala minhum. Borom bi tabaraka wa taala di bàyyiloo xel way gëm yi ak jullit ñi ne xanaa gisoo leen, xanaa yëgoo leen aw nit, te mooy naafiq yi, qawman, aw nit, te mooy alladina tawallaw, ñi nga xam ne dañoo bëggante. Bëggante ak ñan? Qawman gadiba allahu alayhim, aw nit ñoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala da leen a mere, ñu yahudi yi. Maanaam naafiq yi dëkkoon ak ñoom ca Madina, di ñëw ci jullit ñi di wane ne dañoo gëm, di ñëw ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te xaqiqatul amr buñ jógee ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy dem ci juif yi, ci yahud yi. Ñoom lañu bëgganteel, di coaliser ak ñoom, di nas seeni pexe ak ñoom. Ñooñu la leen Yàlla subhanahu wa taala bàyyiloo xel ne xanaa gisoo leen ñii, alam tara ila alladina, gaa yi nga xam ne ñuy naafiq yi, tawallaw, dañoo am muwaalaat, muy ak mbëggeel ak akuk péete, qawman, aw nit ñoo xam ne gadiba allahu alayhim, Yàlla subhanahu wa taala da leen a mere, ñuy yahuud yi. Naafiq yooyu, ma hum minkum wala minhum, bu leen yaakaar ne mukk ci yéen lañu bokk. Ma hum minkum, bokkuñu ci yéen, bokkuñu ci yéen, gëmuñu lii ngeen di wax yéen jullit ñi. Wala minhum, bokkuñu it ci yahuud yi. Mudabdabina bayna dalika, la ila haula wala ila haula. Dañoo nekkoon ñoo xam ne ak nifaaq lañu àndal, muy hypocrisie ngeen koy wax de. Bokkuñu ci yéen, dafa am rek lu ñuy mbubboo, intérêt bi ñu am ci yahud yi muy ngir lor leen yéen. Waaye même yahud yi ñoom bokkuñu ak yahud yi ba léegi, bokkuñu ak yahud yi, bokkuñu ak yéen, bokkuñu ci yéen. Wa yaxlifuuna ala alkadib, te foo leen fekk dañuy waat, te la ñuy waat yëpp ci ay nar la, dañuy waat, même bu ñuy fen dañuy waat. Wa hum yaalamuun, fekk ñu xam xel ne li ñuy waat du dëgg. Loolu moom seen jikko la bokk, muy naafiq yi. Bu ñëwee ci yow di la wax, dañuy waat ba nga yaakaar ne ñii li ñuy wax dëgg la, fekk la ñuy wax dara du ci dëgg, te xam nañ ne du dëgg, waaye dañ ciy waat. Yàlla subhanahu wa taala ne aadda allahu lahum adaban shadidan, Yàlla waajalal na leen, préparé na leen mbugal mu tar. Ndax wax ci yeneen laay ne ñoom ñooy féete suuf sa sawara, darkil asfali min annaar, ñoom naafiq yi. Innahum saa ma kaanu yaamaluun, ndax seeni jëf moo ñaaw, lañu daan jëf moom moo ñaaw. Ñoom naafiq yi, jëf gënu koo ñaaw, ndax dañuy wane loo xam ne nekkul seen xol ya. Ñu sonaloon jullit ñi lool, ndax dara gënta bon, gënta ñaaw koo xam dafay ñëw ci sunu biir, di teewe sunuy jotaay, di xam sunuy secret, fekk bokkul ci ñun.
Fekk bu jógee ci ñun dem ci sunuy noon, bu demee ci sunuy noon, yóbbu fa sunuy, wuññi fa sunuy secret, tax sunuy noon jekkuñu. Loolu moo doon jëfi naafiq yi, moo tax seen jëf ñaaw lool. Saa ma kaanu yacmaluun. Ittaxadu aymaanahum junna, ñu nekk ñoo xam ne seen waat yooyu ñuy waat dañ koo jël def ko barrage ci ngeen bañ a xam seen ñàkk a dëggu ak lañ fas seen xol yi. Ay waat lañ koy muure. Junna mooy bouclier ngeen koy wax day loola xeexkat bi di yor ak policier yi di ko baaree ay xeer wala ay bal wala yu mel noonu, mooy junna, mooy turs. Naafeq yi nag loolu lañ def bouclier, seen waat yooyu lañ jël di waat di ko muuree seen ñàkk dëggu. Ittaxadu aymanahum junna fa saddu an sabilillah, ñuy baare yoonu Yàlla. Fa lahum adabun muhin, mbugal mu ànd ak toroxtaange ñeel na leen, mbugal mu leen di toroxal ñeel na leen ëllëg yowm alqiyaama. Lan tuxniya anhum amwaluhum wala awlaaduhum min Allahi shay'a, seen alal ya ak seen doom yi du leen jëriñ fa Yàlla subhanahu wa taala dara. Ulaika asxaabu nnaar, ñooñi ñooy waa sawara, hum fiha xaaliduun, dañ fay sax dàkk, dañ fay sax dàkk. Ñoom naafiq yi lii di annifaaqu al akbar, annifaaqu al ictiqaadi, muy naafiq gu mag gi nga xam ne boroomam mësta gëm Yàlla, ab xolam ngëm Yàlla new si, waaye dafay wane ak ngëm Yàlla nii ci xol, ci kaw, waaye gëmul Yàlla. Ñooñ dañuy sax sawara dàkk. Yawma yab'athuhum Allahu jami'an, mu ne bis bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dina leen dekkil ñoom ñépp. Fa yaxlifuuna lahu kama yaxlifuuna lakum, même buñ demee ba ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala, dañuy taxaw ci kanamu Yàlla di ko waatal comme niñ leen daan waatalee ci àddina. Maanaam ab naafeq moo tàmm waat, ab naafeq moo tàmm waat. Même bu li muy wax sax du dëgg, waaye da ci waat, di ci waat. Tàmm na waat ba bu demee ba ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala, xam ne ci kanamu Yàlla la taxaw, Yàlla xam na ne li muy waat nii du dëgg, waaye day waat. Yaxlifuuna lahu kama yaxlifuuna lakum. Subhanallah. Wa yaxsabuuna annahum ala shay. Dañuy dem a dem a dem ba maanaam tàmm nañ loo xam ne lu dul dëgg, ñu muur ko, di ko muuree ay waat, di ko muuree ay waat, dem ba ñoom seen jëmmi bopp ñu gëm ko, ñu gëm ko ba yaakaar ne ñi ngi ci dara. Wa yaxsabuuna annahum ala shay, maanaam dañoo jort ne ñoom ñi ngi ci dara. Allaamatu As-Sa'di rahimahullahu taala wax na foofu lu am solo, ndax nee na man aasha ala shay'in maata alayh, maanaam naafiq yi buñ demee ba ci kanamu Yàlla sax di waat comme niñ daan waate ci àddina, ndax nee na képp ku dund ci dara rek ci loolu lay dee. Maanaam ki tàmm dara, nga xam dafa tàmm dara, tàmm ko, tàmm ko, tàmm ko ba dee ci loolu, ëllëg yawmal qiyaama ci loolu lay continuer, waliyaadu billah. Mu ne fa kama anna almunafiqina fi dunya yumawwihuuna ala almuminin wa yaxlifuuna lahum annahum muminuun, fa ida kaana yawmu alqiyama wa ba'athahum Allahu jami'an xalafu lillah kama xalafu lilmuminin wa yaxsabuuna fi xalifihim hada annahum ala shay. Imagine ñu taxaw ci kanam Yàlla di waat, di waat ba jàpp ne sax la ñuy waat ndekete ñoom ñoo, maanaam jàpp nañ ne, jot nañ ne ñoo ne ci dëgg, ñu ngi ci dara. Li anna kufrahum wa nifaqahum wa aqaidahum albatila lam tazal tarsaxu fi adhanihim shay'an fa shay'an. Lii lu yéeme, xatta garrathum wa dannu annahum ala shay'in yu'taddu bihi. Lii ku nekk war na see bàyyi xel, ndax mooy nee na nit ki yenn saa yi Dina dugg ci dara, fekk ba mu siy dugg, moom xam na ne lii du dëgg, xam na ne lii du dëgg, waaye mu nekk sa, nekk sa, nekk sa ba mujj koo gëm, ba mujj koo gëm, ba mu mujj jàpp ne ci dëgg la nekk. Ndax xol dafa yéem. Mu mujj jàpp ne ci dëgg la nekk. Liñ naan ki fen aw fen ba mujj dëggal fen wa. Ku fen aw fen ba mujj dëggal fen wa, maanaam moom si bopp mu dëggal fen wa. Liñ doon wax ci ki arab yi di joxe exemple, mooy masal ci ab tama, koo xam ne ku foqale la woon, ku bëgg woon, foqale lool. Benn jour dane xale yi: "Daw leen, am na kuy joxe fële dara." Xale yi daw, fekk du woon dëgg, maanaam moom xam bi mu koy wax xamoon ne amul. Xale yëpp daw, def ndiiraan, dem di wuti foofa, mu ne leen am na ku fay joxe dara. Bu xale yëpp dawee, mu taxaw moom kees ba si yàgg mu ne: "Dana am dëgg la de, xaama topp leen." Topp seen ginnaaw, topp seen ginnaaw. Loolu mooy ku fen aw fen dem ba dëggal fen wa. Mais kon nit dina tàmm dara, tàmm dara, tàmm dara, dem ba loolu nee na sax ci ab xolam, fekk neen la woon, baatil la woon, mu mujj koo gëm. Waliyaadu billah. Ne naafiq yi nag dañuy dem ba taxaw ci kanam Yàlla subhanahu di waat ba jot ne ñoom ñi ngi ci dara. Yàlla ne: "Ala innahum humul kaadibuun." Xanaa du ñoom sa dëgg-dëgg ñoom ñooy fenkat yi, ñoom naafiq yi. Istahwada alayhim shaytaan, seytaane moo leen noot, seytaane moo leen noot. Fa ansaahum dikra Allah, ba mujj leen fàtteloo Yàlla subhanahu wa taala ci tudd ko ak jaamu ko. Ulaika xizbu shaytaan, ñoo ñii day ñooy groupe shaytaan. Ndax ci saar yi, Yàlla subhanahu wa taala daf see séddale nit ñi ñaari parti: xizbu shaytaan ak xizbullah. Fii la ak laayat yi jiitu yëpp ak seeni melokaan, ñii di naafiq yi, Yàlla tuddee leen xizbu shaytaan, parti bi ànd ak shaytaan, ak groupe bi ànd ak shaytaan. Ala inna xizba shaytaani humul xaasiruun. Xanaa du ñi ànd ak seytaane ak groupe am bi ak parti bi, ñooy way perte yi, ñoom ñooy way perte yi. Beneen groupe ba nag dina ñëw, te mooy xizbullah, ñoom ñooy al muflixuun, ñooy ñiy texe, di groupe bi ànd ak Yàlla subhanahu wa taala ak parti bi ànd ak Yàlla subhanahu wa taala. Kon ci laaya di mujj yi wax na fi lenn ci melokaani naafiq yi ak seeni jikko ak tadabdub bi ñuy def, muy di dox diggante jullit ñi ak seeni noon, ak tawalli seeni noon, maanaam di coaliser ak a féete ak seeni noon, waaye di muuree seeni jëf ci ay waat. Saa su ne di muuree seeni jëf ci ay waat, ñoom naafiq yooya, ba jël waat yooyu def ko kiiraay seen digganteeg ñu ñàkk, ngir ñu bañ a xam lañu nëbb seen biir. Yàlla subhanahu wa taala ŋàññi leen ci laayaat yi, jeexale laayaat yi ne ñooy groupe seytaane. Seytaane da leen a noot, mooy istahwada alayhim sheytaan, ñu ànd ak moom, te ànd googu ñu ànd ak moom seytaane ci perte la leen yóbbu àddina ak àllaaxira. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.